تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñu ngi nuyu itam waa Touba Ca Kanam ci njiitul Sëriñ Habib Mbacké ak Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak Sëriñ Abdou Habib ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. Di leen wax suñu mbégte ak suñu cant ci ñoom, ci li nga xam ne ñoom la yoree Touba Ca Kanam. Ndax ku nekk xam na ne buñ ko yoree yàggul, waaye ci diir gàtt boobu réalisé nañ fi réalisation yoo xam ne nii yeneen organisation am na fi, gudd na fi ba jóge fi te deful fukkeelu lenn ci loolu ñu def. Loolu nag li leen ko may mooy organisation bu rafet ak fexe ba nit ñi wóolu leen ci liñ leen di jox, ñu xam fi ñu koy def di ko gis. Kon loolu ñoom ñu leen ndokkee loolu, leen sax baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ñuy nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne nii teew nañ ci jotaay tey bi, ànd ak ñun liggéey bi, ba ci tudd nag ñi nga xam ne ñooy moom lañ bokkal nekk kër asaka yi. Kër asaka yi am Yàlla baax na ba bokk ñoom, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di fàttali mboolem rek ne zakat, maanaam asaka, ab ponk la ci lislaam boo xam ne suñu Borom moo ko farataal ci jullit yi, maanaam moo farataal ci ñi man ñu génne dara ci seen alal, jàppale ko ñi nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw. Moom ci boppam itam moo wax ñi ko war a jox, muy juróom-ñett yoo xam ne tudd na leen ci Alxuraan: innamaa sadaqaatu lil fuqaraa'i wal masaakiin wal aamiliina alayhaa wal mu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina fi sabiilillah. Sunu Borom boppam moo leen tudd ñu juróom-ñett ñooñu, moo leen ñoom ñoo war lekk asaka. Bu ñu xoolee nag lislaam, jamono yi nga xam ne nii lislaam mooy àtte ci àdduna bi, boobu loolu lislaam yemul ci yoonam rek, waaye dafa wutoon ak kuréel boo xam ne nii ñoo daan dox di jëli asaka ci ñi ko war a joxe. Ñooñu ñoo doon ñetteelu ci juróom-ñett yi mu tudd, ñetteel ba ñuy tuddee al-aamiluuna alayhaa. Ñooñu doon seen liggéey mooy ñu dem ci ñu war a joxe asaka, seet lañ war a joxe, ñu ko génnee, ñu ko dajale ci béréb di ko jox ñu war a jox. Loolu nag dafa mel ne bu ñu xoolee këru asaka yi nga xam Sëñ Muntaxa moo santaane ci Touba Ca Kanam taxaw ko, dafa mel ne daa delluwaat ca loolu, mu dara sunna soobu fexe ba lu amoon solo loolu nga xam ne amoon na ci lislaam, mu ñu wax mu ñëw féetewoo di génne, di jëlee asaka di ko jox ñu ko war a jox, mu fexe ba delloosi ko ci këru asaka yi nga xam ne moom tey. Kon ñoom dafa mel ne seen liggéey mooy liggéey al-aamiluuna alayhaa boobu nga sunu Boroom tuddal ci Alxuraan. Li ma tax xam nag mooy Sénégal nag jekk nit ñi ñu ngi génne asaka, waaye li jafe-jafe bi ci am mooy dañ ko doon séddale ni ko war a dañ ko war a séddale. Ba gis nañ ne asaka li war a jëriñ dëgg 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 ci fexe ba dindi ak coono yi ñi nga xam ne yoruñu dara, ak itam différence bi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk, mu fexe ba loolu dañ. Mel na ne asaka ci yoon bi ngay génne ak ni ko doon joxe mënu woon a soxla loolu, te loolu bokkoon na ci ahdaaf yi nga xam ne nii moom moo tax ñu suñu Borom santaane asaka. Kon nag dafa mel ni kër gi nga xam ne moom la tuddee kër asaka tey, dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax li liggéeyam dëgg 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 mooy fexe ba loolu mën a am. Ci loolu kon ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu ay membre ci këru asaka yi, ñu ngi leen di wax ne sunu mission bi ñu sant mënta yomb, ndax li ëpp solo il faut que ñu taxaw ko nit ñi xam lan mooy asaka, fàttali itam ne ab ponk la ci lislaam boo xam ne nii ci moom lañ mën a fexe ba jëlee fi différence bi diggante way ñàkk yi ak ñi nga xam ne nii dañoo seen loxo jot seen ginnaaw. Ci lañ mën a fexe itam ak bokkoo ak bëggante maanaam ci tabax ak ci lañ mën a fexe ba itam ñun ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ dundal ponk mag boobu nga xam ne suñu Borom moo ko santaane, mu bokk ponk islam yi. Te itam mu doonoon ponk bu am solo boo xam ne moo fexoon ba liñ naan adaala ijtimaaiya, maanaam ci société bi. Kon maa ngi woote ci kaw minbar bii ma nekk, mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi, Ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ci fexe ba projet bii nga xam ne moom la ñu denk tamit ko dis a dis, ñu fexe ba sottal ko. Mën naa ne parce que projet bii kat bokk na ci yi gën a am solo tey jii nga xam yoon moo di dañ ko taxawal, ndax li ko tax a jóg dëgg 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 mooy jàpp li ñu am amuñu doole, fexe ba dimbali leen, taxaw ci seen wet, fexe ba itam ponk bi nga xam ne ponk lislaam te ku nekk xam na ne ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ñu mas ponk boo xam ne ay nit taxaw nañ bañ ko, ñu jël gànnaay xeex ak ñoom ba dellu si leen. Kon day lay war ne loolu ponk la bu am solo ci islam. Kon nag maa ngi woo bokk taalibe bi yëpp ñu gën a jàpp ci këru asaka yi, ñu xam ne lii mission la boo xam ne am na ñu ko dénk, waaye nag bépp taalibe, bépp murid, bépp jullit am ci sa wàll, ndax fexe ba ñàkk jóge bi nit ñi ku nekk nekk mbokk ak sa morom, loolu yaakaar naa mission la boo xam ne mission bu jullit yëpp la. Kon ñu ngi woo di ak tënk suñu wax ci aaya bi nga xam sa Alxuraan ba ko xam ne saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqiin allaziina yunfiquuna fi sarraa'i wa darraa'i wal kaazimiina al-ghayza wal aafiina ani nnaas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, nga xam ne kon liggéey baa ngi nii tàmbali na tey, waaye dafa tàmbali rek, ci kanam la lépp nag, na ñëpp jàpp, ku nekk ñëpp jàppee rek, incha Allah dañ ko mën a àggal, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Sa.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا بدأ يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل